Dëkk bi dara changé wul dara. Dictature bi tey la waalo gën a ay. Kii aku sénégalais bu ko dalee 2029 sa du ko def.
Waa Sama teewaay li ko waral lu simple la.
Ko mu wax.
Yéen ñëpp yéen a déggandoo keroog jàkkaarloo biñ ma invité woon semaine bële, Badara Gadiaga waxal ci làmmiñu boppam ne tey am na mbégte bokk ak koo xam ne plateau, koo xam ne kilifa la ci man, dal di expliquer ci ban anam la kilifte googu demee. Mu daal di waxal boppam ne Mame Makhtar Gueye bi mu nekkee chef du service informatique du CICES pendant 19 ans, nekkaat fa 5 ans président conseil d'administration, muy 24 ans, ginnaaw liggéeyam bi ko war ci digganteem ak comptable yeeg ñi yore facturation beeg salaire yi, da daan baaxee liggéeykat yi ay formation ci wàllu exploitation des applications bureautiques yu mel ni Word, yu mel ni Excel ak yeneen. Te nee na man Badara Gadiaga dama bokk parmi les premiers bénéficiaires. Kon nag loolu la Badara Gadiaga wax. Kon naka jekk Badara jaar na ci sama loxo en même temps que doomu Xaar Mbay Madiaga di turandoom di Alioune Badara Fall. Man maa leen formé en outil bureautique. Waaw, ku am koo xam ne moo waxal boppam ne man ndongo Mame Makhtar Gueye laa, te kontaan naa li ma bokk ak moom tey plateau. Ku am ndongo lu day noonu, su toogee ba yàgg ay coowu àdduna topp ko, mais il est tout à fait normal que bu gestoo gis ma à ses côtés. Kon loolu rek moo waral sama teewaay fii. Léegi nag lu aju ci wàllu tëj ak tijji, di tëj ak a tijji, tëj ak a tijji, tijjee ak a tëjaat, suñu taxawaay mosu see soppeeku ñun Jamra. Te boobu régime bi egseegul woon. Mu di ca nguur Ablaye Wade la Jamra commencé di naxarlu faagaagal bi pouvoir di jéem contre la liberté d'expression. Te boobu man dama amoon cër ci nguur Ablaye Wade, ndax dama nekkoon le porte-parole de la mouvance présidentielle, en même temps nekk président conseil d'administration. Waaye ba nguuru Ablaye Wade songee Madiambal Diagne, simplement parce que dans son travail de journaliste d'investigation dafa defoon benn gëstu, daal di ci toftal ay documents administratifs pour indi preuve. Gars yi ne ko nag da nga génne des documents estampillés confidentiels, jàpp Madiambal ne ko ràpp ci kaso bi. Jamra jëkk a taxaw naqarlu ko, c'était en 2002. Kon taxawaay bi du lu bees ci ñun. Toujours ci nguuru Ablaye Wade, Mahmoud Saleh dal di jote ak Idrissa Seck ci ay waxi coup d'état debout, coup d'état rampant. Ñu jàpp Mahmoud Saleh ne ko ràpp ci kaso bi. Jamra jëkk a jóg def conférence de presse naqarlu ko. Ba Ablaye Wade demee, Macky Sall ñëw, mu daal di am benn inspecteur du trésor bu tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu bind ci page Facebook am wax loo xam ne nee nañ dafa naqari magistrat yi, parce que dafa de mu ngi dénoncer la clochardisation de la magistrature. Loolu la Bassirou Diomaye Faye wax. Macky Sall songo ko, jàpp ko, ne ko ràpp ci kaso bi. Sur les 125 ONG islamiques, Jamra Cote moo def déclaration ne lii Bassirou Diomaye Faye wax, c'est un délit d'opinion, jarul nga di ko tëj ci kaso bi, wala boog nga yóbbu ko flagrant délit wala correctionnel. Waaye ñu yóbbu Bassirou Diomaye Faye en instruction, mu tëdd kaso 11 mois. Jamra dénoncé na loolu. Waaw, léegi quand la boule a tourné, ñi nekkoon opposition ñëw tey pouvoir, la ñu doon xeexal ñoom ñu def ko. Dañuy jékki-jékki rek ñu ne song nañu commissaire Cheikhouna Keita. Ñu ne waaw, lu mu def? Ñu ne dafa ne Sonko ak Diomaye dañ doon xeex biir palais. Mais loolu ay ree la ñu def, jarul tëj kaso, c'est ridicule. Voilà moo tax nag ñun ñu ngi ñaan ñi wàccal ca laa jëm. Ñu ngi ñaan ñi yore nguur gi nañu def très attention, parce que ku xool mobilisation bii tey nga xam ne nit ñi d'accord ñu ci ñuy faagaagal démocratie, Jaarale ko di faagaagal la liberté d'expression. Loolu ça ne passera pas. Alors moo tax nag ñu ngi attirer seen attention pour ñi jiitu nañu def attention, nañu yaatal seen dënn, yaatal seen dënn, ndax lii yëpp ay délit d'opinion la. Bu fekkee da ngay rëbb, na nga rëbb sàcckatu xaalis yi. Bu dee da ngay rëbb rek, rëbbal agresseurs yi, parce que tey la insécurité bi gën a tar. Bu dee da ngay rëbb rek, da nga bëgg a ut ñoo effacé, effacé ñi nga xam ne ñooy saaga kilifa diine yi te bokk ci ñoom. Ki ci gën a fës mooy activiste clochard boobu laqatu lâchement à l'étranger, nee na Sonko lay défendre, di yàq suñu xalifa diine yi lu mel ni xeme, ba pare di def propagande yamba. Moom kay na assumer rek, waaye façon bu lâche, bu sournoise la koy def. Day gestu par exemple daal di ne du ma tudd turam xalifa bi mu koy wax ndax du teggin. Xalifa diw dafa dëkk ci tux yamba ak di ëmbal taalibe yu jigéen ñi, ñëpp a dégg ko. Alors booy rëbb, rëbbal ñooñu. Rawatina dafa commencé léegi di dugg ci wàllu waaso. Dem na ba naan diw warul nekk candidat ndax xeet sàngam la yor dans la sous-région. Diw warul nekk candidat présidentiel ndax ay maamam ñu nga askano dans tel pays de la sous-région. Booy rëbb, rëbbal ñooñu, parce que ñooñu dañu nekk des sources de troubles à l'ordre public. Ñu mel noonu ñoo taal Rwanda, 900 000 morts. Loolu boo di compter la woon ci wàllu xeet entre Tutsi ak Hutu. Ñu mel noonu ñoo indi guerre civile Côte d'Ivoire en 2002 ci wàllu ivoirité. Voilà, kon ñun yaakaar nañu ne kuy rëbb, ñooñu nga xam ne mën nañu taal réew, ñoom nga war a rëbb, et non les chroniqueurs qui ne font que assumer leur liberté de s'exprimer. Alors léegi je termine en disant que je termine en disant jeune bi, voilà, je termine en disant que boo xoolee mobilisation bi tey, xëy na man wala ak ñaar wala ñett ñoo nekk troisième âge, waaye li ci ëpp 99% yi ay jeunes lañu. Kon jeunes yaa ngi yeewu, jeunes yi doon def mbiiraan, gumba, tëx lu, ñu ngi commencé yeewu. Kon nag il faut faire très attention. Voilà, léegi nag ñu wax ni que li leen war ñoom mooy ñu def focus ci insécurité bi, nañ def focus ci nu mu tuddati, les milliers de licenciements, na ngeen def focus ci, n'est-ce pas, les déguerpis, parce que am na ñu dàq barka démb fi.
Sénégal ñoo wër Badara parce que tout simplement Badara moo toll noonu. Waaye lii dëgg tey dëgg mooy, lii dëgg tey dëgg mooy nit leen rek moo ko war a, nit leen rek moo ko war a sonal, muy xeex pour fen jóg fi, dëgg taxaw. Nit warul xeex pour ngir dund, parce que ku dund ba déwén lekk ba déwén. Nit warul xeex ngir lekk, lekk ku dund lekk. Nit warul xeex pour dund, dund Yàllaa ko yor. Nit warul xeex pour gudd fan, gudd fan Yàllaa ko yor. Nit warul xeex ngir wërsëg, wërsëg Yàllaa ko yor. Nit warul xeex ngir wér, wér Yàllaa ko yor. Mais nit dafa war a xeex ngir dàq fen, saxal dëgg.
Amadou Ba Amadou Ba convoqué na ko sànq, mais amul mbooloo mi. Ñu aw convoqué Badara Gadiaga, mbooloo mi ñëw, lan la xanaa?
Kenn ku ci nekk xoolal li nga liggéey mbaa liñ la liggéeyal. Ñaar la: kii day liggéey ngir aw fen taxaw, kii di liggéey ngir dëgg taxaw. Mbooloo mee ko atte. Ñaar lañ: kii day liggéey ngir fen sax, kii di liggéey ngir dëgg sax. Mbooloo mee ko atte. Mbaa xam nga ne liggéeykat yi ci fen ñëpp dañuy am kattan, waaye seen kattan du yàgg. Yonent bi muy ñëw dafa néewoon doole. Dégg nga xeexam bi ñu lay wax ne la 300 ci 1000, moom 300 nit la jàkkaarloog 1000, Yàlla kattanal ko mu gañe. Dëgg gi mu yoroon a tax. Ku yor dëgg, loo néew néew doole, sa dëgg day gën a law, doole ji gën a jëm kanam. Waaye dinaa la wax benn affaire de: fen lu mu dëgër dëgër dëgër, lu mu dëgër dëgër dëgër, du ciment, du fer, du béton. Xam nga fen lan la? Ban ndox mu baree ko fa bàyyi.
Da ngeen a war a raser les murs, loolu le PM moo ko wax.
Mais xam nga ranger les murs, waxkatu nitu dëgg warul ranger les murs, fenkat moo war a ranger les murs. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg wala ku ne ci dëgg waroo ranger les murs, fenkat moo war a ranger les murs. Dëgg noo ko yoree di ranger les murs?
Kan mooy fen?
Mais kan nga tàmba dégg muy fen?
Non, man yow la laaj de ba yow.
Delloo naa la laaj bi, yaa ngi ci réew mi, maa ngi ci réew mi, maguma la ba man maa la war a tontu.
Man maa la war a laaj.
Kan nga yàgg dégg muy fen? Yaa ngi ci réew mi, maa ngi ci réew mi, man maguma la, man maguma la. Bi ma juddoo nga juddu, man maguma la de. Dama ni lépp wala non, attends, wala da ngaa juddu démb, da ngaa juddu démb.
Non, man damay laaj rek.
Ba tey ñu ngi waxtaan ma ak yow, da nga ne ma kan mooy fen? Kan nga yàgg dégg muy fen?
Xaw ma ko de, yow boo xëy wax ma.
Léegi yow boo demee ba xam ki yàgg dégg muy fen, boo ma yónnee photo ma xool, jëlal sama numéro, bu dee mooy fen man la moom la, bu dul moom ma la xoolal beneen photo. Waaye yaa ngi ci réew mi, maa ngi ci réew mi, yaa dégg nga fenkat yi, dégg nga waxatu dëgg yi, wëral ba xam kii fen.
Mais est-ce que tamit suñu kilifa yi war ngeen a war mal seen cër?
Ma ni yan kilifa?
Waaw, xanaa njiitu réew mi ak le PM.
Non attends, non, xaaral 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 xaaral, bàyyi ma tontu ko, bàyyi ma xaaral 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 xaaral, bàyyi ma tontu ko, bàyyi leen ma tontu ko, bàyyi ma tontu ko, bàyyi ma tontu ko, bàyyi leen. Non non non, dinaa ko bàyyi leen ma tontu ko, bàyyi ma tontu ko, bàyyi ma tontu ko, laajaat ma ko, bàyyi ma tontu ko, laajaat ma ko, bàyyi
Kii communicant la. Dugal. Modou Fall c'est un communicant. Kan may fen? Yaa wax ne dof. Bàyyi ma, bàyyi ma.
laajaat laaj. Barke Serigne Touba damay, barke Serigne Touba dama koy tontu, laajaat ma ko, barke Serigne Touba dama koy tontu.
Kii xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko bu baax. Modou Fall, kan may fen?
Loolu dépassé nañ ko, da nga ne ma war ma nga ma wax, dépassé nañ loolu, ci war ma nga demoon.
Waaw, njiitu réew mi ak le PM, est-ce que wala leen jox war ma?
Ñaar ñooñu yàllaa leen wormaal. Yow mi jàpp ni joxuñu leen worma, yow yaa leen joxul worma. Yow mi taxaw fii jàpp ni joxuñu leen worma, yow yaa xotti seen worma. Yow njëkk leen a jox worma ba pare da nga waa attends attends attends, da nga xam lan mooy métier journalisme.
Man jox naa leen war ma, jox naa.
Su boobaa nga jox journalisme wor
Modou Fall, yaa may jàngal ki sama liggéey.
de da maa, mais xanaa dinaa tontu. Ñoom yàllaa leen jox worma. Yow mi jàpp ñu amuñu worma, yow yaa war a góorgóorlu ci ut seen worma jox leen. Yaa xamul ñoom li leen yàlla wax.
Mais Sénégalais yi, waaw, vas-y.
Yàlla dañu leen attends, yàlla dañu leen qulillahumma malikal mulki tuti mulki man tasha wa tanzi'ul mulka tasha, ba laaya bi jeex.
Ok,
Waaye am na lu ci yàlla teg de, dañu mab xasi wa xiyaami saati hakka saa, yonente moo ko wax. Yow mi jàpp ne amuñu worma wala joxuñu leen worma, yow yaa war a wër seen worma jox leen.
yow
Ndax ñun, no attends, ñun joxuñu leen, ñun seen worma ñoom du ñun ñoo leen koy jox wala ñoo leen koy xañ. Dañoo ñëw fekk yàlla moo ñaan lañu ci kilifa am worma.
waaw.
Ñun nag dañoo yaroo ci kilifteef. Ku yaroo ci daara ji xam nga kilifteef. Yow mi jàpp ne ñoom.
Mais grand, defal ndànk rek. Ingrat.
Looy dekk jeex na.